Internet di bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër. Seen émission Seeti Mbër nag ñëw Tëngéej. Tëngéej boo ko waxee wax ay champion yu bëri ci wàllu làmb, mais nag ci biir champion yooyu ñu ci xale yi ñu seet si fi tey koo xam si ni macha Allah benn combat la def, waaye combat bi mu def wax dëgg Yàlla keroog kenn néew ko cam, muy Mame Guessou, l'enfant chéri de Bari de Tëngéej. Maa ngi lay siyaar, SBT ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dañuy santaat Yàlla bu baax, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sénégal gépp, mais aussi di nuyu képp ko xamante ni yaa ngi suivre SBT Média, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Tëngéej gépp, rawatina fi ngeen ma fekk muy Fass, mais aussi di nuyu waa Daaru Raxmaan nga xam ne fa laa toxu, sama kër papa. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ëttu Cheikh Mor Ngone gi yëpp, bàyyi ñu kenn, ëttu Coro Puso gi tamit ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax gis ngeen taxawaay bi.
Seen émission Seeti Mbër la SBT Média, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën si ànd ñun. Wax naa leen Facebook, Twitter, Instagram, boo ci dem fekk fa SBT Média, rawat na sunu site internet boobu nga xam ne information biir réew mi ak bitim réew moo ci man, mooy www.sbtmedia.com. Mais tey boo doon wax maam ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, kan mooy Mame Guessou ak la moo ko boole ak làmb?
Waaw, Mame Guessou benn xale la bu juddoo Tëngéej, yaroo fi, màggee fi, jot naa jàng ba niveau BFM, jóge fa dem dafi formation professionnelle construction métallique soudeur. Mu si jógee tamit aussi moom laay pratiquer, di ko liggéey, di si di ko boole suma làmb. Làmb nag lu ma si dugal mooy suñu kër dañoo nekk këru làmb, ñu bëggoon làmb trop, mais si biir kër gi nu mu nekkee këru làmb nit ñi di ko dund, amoon na ay amateur mais amul un pratiquant, maanaam amul benn mbër boo xamante ne tey mi ngi bëre. Yàlla def ñu màgg fekk suñu rakk papa bëgg ko tamit, par des fois ñu dem stade, par des fois làmb am ñu toog si kër gi di ko seetaan. Mais aussi man ma gis ñoom nu ñu ko bëggee noonu tamit, su ma génnee sama gars yi si mbedd mi, sama gars yi téema di ma bëreloo, xam nga naa ma mën nga nekk mbër. Ba benn bis ñu taxawal suñu école benn fasco, ñu indi tournoi làmb, léegi suñu waa classe dugal ma si, si laa commencé bëre, si laa jël tournoi boobu. Après moo ñëwaat teguñu si 2 semaines ñu tëgg fii suñu koñ làmb, ma dugg si di bëre. Mais lu may bëre yëpp maa ngi nëbb sama papa, parce que sama papa bëggoon ma nekk mbër. Ensuite ñu amaat beneen làmb tamit, làmb 50, 250 ngay cotiser pour bëre. Maa nekk sama doomu ndey Malick ak Jules ak Laay, ñu dem fa, ñu dem ba demi final. Bu ñu demee ba demi final làmb ji tas. Yàlla def ñuy continuer noonu ba benn bis may bëre, sama benn bàjjen gis ma rek ñëw wax ko sama papa, su ñëw suñu waa kër xamee man maa ngi bëre.
Sa parents yéegi lan la wax?
Waaw, sama parent moom sama jàng la gënoon bëgg ma concentré aussi, parce que daf ma daan waxal naa ma lépp lu doole di def bu fa doole nekkatul pare nga, mais lépp lu xel di def aussi bu fa xel nekkut, bu fa doole nekkatul xel bi di nga koy utiliser pour mën a pratiquer loolu. Da làmb boo xoolee fu mu toll nii, bu ñu waxee dëgg te yaata ka tax dafa nekk si crise, do aussi amagul benn solution boo xam ne tey jii mën nañu wax ne mën a résoudre problème bi. Da ngay dégg commentaire yi fii, kenn wax jëm fii, kenn wax jëm fële. Léegi bu la fekkee da nga nekk jeune boo xamante ni yow nga ne làmb rek nga yaakaar, aussi nga nekk responsable, sa yaay taxaw, sa papa taxaw, nga war leen dimbali, ñoom ñooy mujj dem di la yërëm, da yaa war a toll si yërëm leen di leen defal. Moo tax sama papa dafa ma doon conseil si lu bëri pour ma gën a concentré wu sama métier, mais aussi terew ma def làmb ji, mais naa concentré sama métier. Yàlla def mu jàppale ma si ba tey, alhamdulilah.
Mi ngi noonu mbokki internet di bàyyi xel SBT, wax naa ne ki ñu invité dégg ngeen li mu wax rek, buñ ci yemoon loolu rek doy na sëkk, muy message bu am solo boo xam ne mi ngi koy lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot làmb, waaye di ko lancé ay rakkam ñi nga xam ne dañoo toll si jàng wala ñu toll si jàng métier, même buñ deful làmb, xale jàng ak jàng métier, boo ci ressource jàng mi nga am sa métier, donc lu am solo, muy message bu am solo. Tey sa morom mbër yi nga xam ne si ñu ngi bëre te amuñu métier, ban message nga leen lancé?
Waaw, lu mu leen lancé rek mooy nañ xam ni làmb amul retraite, sport amul retraite. Boo doo retraité bañ la demal banque nga jël fay ko sa pension, non non, 45 ans nga bàyyi ko. Bu fekkee dañ la embauché nga nekk embauchement wala nga nekk fonctionnaire, dese na la 15 ans de service yoo mën a fayeeku dimbali sa bopp. Léegi bu Yàlla defee yow sa biddéew Yàlla tudd ko si làmb ji, nooy def? Mooy waral ñu lay dégg si yoo xamante ni ku la dégg xeeb la, wala ñu lay gis yoo xamante ni ku la gis xeeb la. Da doomu aadama moom war nga nangu lépp, mais bul nangu ku la gën a gore. Donte da ngay am ay nit sax yu lay jàppale ñu xamante tey da lay leen bu leen fuggoon ñu génn xaalis jox la, mais du luy wëy, bis bu ñu daanoo nga daanu. Kon nañ fexe góorgóorlu si suñu bopp, ma nga xamante ni lépp lu ñu mënal, lépp loo xamante ni dañ ko war a mënal suñu bopp, ñu jéem si dara, moo gën di toog defoo dara naan làmb laa yaakaar. Làmb dama naan du métier, passion la. Làmb passion la boo xamante ni Yàlla day def nga bëgg ko, ah nga nekk si lancé, bul si Yàlla tuddee sa wërsëg, nga xamante ni Yàlla tudd na sa wërsëg. Dama dégg benn champion def benn kii sortie bu am solo, muy Boucher Ketchup, mu ni TFM laa ko saan, mu ni man mën naa dem kër Youssou Ndour ñu may ma xaalis wala kër Birane Ndour, mais dama xam ne loolu du wëy. Moo tax dama teel dem États-Unis, dem liggéey ji, ñëw mën a jàppale sama bopp. Du loolu lancé bu am solo. Kon képp kuy mbër di takka ngemb, gëmal sa bopp, gëm ni yow lépp loo am sa loxo bi moo la ko war a mën a may. Xam ni fii àdduna bi képp ku lay dimbali tey, bu xuloog yow bu subaa dootu la dimbali. Nañ gëm suñu bopp, da dem liggéey, da jàng métier. Kon damay may nuyu nag suma patron, sama papa Pambou, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam gépp, di nuyu sësim gi yëpp, bàyyiwuma kenn, maa leen nuyu bu baax.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Mais ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy combat yi. Mbapat ñoo xam si tey daan nga leen mbapat wala ñu daan la mbapat ci làmb, xam leen ko si mel ni kan ak kan?
Waaw, mën naa cité ku si mel ni Waly Jaxate, bëri nañ, sama gars yi ko tëggoon, Yàlla def mu am si man ndam. Su ma juumul kooku daal laa xam ne bëri naa moom, ko xam ne làmb xam na ko, parce que man bu may dugg si làmb, bu may ñëw di mbapat boobu, dama fekkoon sama maas moo ma yóbboon, mais samay génération ñu bëri xam nga mënu ma woon bëri ak ñoom, samay mag laa doon bëri lu ëpp. Sama gars yi xam ne loolu, man combat musuma jël combat ñu ma da ngay daan mbapat, non tëngéej musuma jël combat ñu ma da ngay daan, saa moo ko mën du moroomam, loolu la ngi loolu rek nga daan dégg. Mais Yàlla dañuy suturaal saa ñu demee di ñëw di waaw di def ay résultats.
Ñu génn comme combat mbapat benn boobu nga def si maanaam defet boobu nga si am, mais sa premier combat arène, adversaire bi la moo tax nga jël ko?
Waaw, Fils de Bada Sum laa doon bëreel. Combat boobu noonu adversaire bi ma jël, man jëluma ko sax ndax moom moo doon tànn mbër. Ma ànd ak sama ménager maam ñaaw, bu ñu demee Bébé Julde moo jël combat bi.
Bébé Julde benn.
Waaw, lu may wax nii kañ moom saay lu leer la, maam ñaaw mën na ma seede, Bébé Julde moo jël combat bi. Moo ñëw xool ba mu doy ko, mu ni kii baax na, ñu dem bëri ji. Mais aussi ñun it ñu gëm ni ñun kooku waruñu mën a téye si làmb, ndax ay xale la, ñu ngi entraîné, da nekk nañ si gétt goo xamante ni tey foog naa ni mosoo fa gis champion bu fa génn a ñëw ak 100 kilos wala 90 kilos. Ñuy lancer message di ñaanal suñu grand, suñu frère, suñu confrère bu xamante ni tey ndeysaan daf ñoo manqué trop, mi Papa Yada numéro 2. Ma moom laa waroon jëkkee sax, ñu koy ñaanal Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na dee di nekk noflaayam. Muy ku xamante ni tey lancé waat na écurie Lebu, yóbbuwaat na écurie Lebu gi si beneen level si làmb, donte yàggu fi. Écurie Lebu gi nekk écurie boo xamante ni tey képp ku fa am combat, boo ñëwee Papa Yada lu mu lay njëkk a wax, boo demee jëli siro yi sax dinaan ko, danaa la am nga loo def sa yaram, bëggul mbër muy yar yaram, danaa la mbër da nga war a am masse musculaire, da nga war a entraîner naturel di am doole. Fils de Bada bu ñu ko jëlee, ñu dem kër paa bi waxtaan ak moom. Papa Yada ñu koy ñaanal moom it Yàlla guddal fan yi da wéral cër yi. Bu ñu waxtaanee ak moom, mu ne ma combat bi nga jël yàgg ngay bëre na la, ma ne ko en tout cas daal moom ëpp tuuti masse mais bëriwut. Mu ne ma masse bëriwut, jomay bëre ak fit ak fulla. Ku la wax masse ay bëre waxu la dëgg, bu doon masse ay bëre kon Bombardier kenn du ko daan. Kon gëmal sa bopp, xam ne mën nga ko daan. Ñu woyee loolu di entraîner, ànd ak seeg Jules bu maam geesu, ànd ak seeg Papa Laay Malick, gaa yëpp jàpp si. Ñu dem esat, Yàlla def ñu ñàkk, mais ñàkk boobu dafa ma jàngalaat lu bëri si làmb.
Parce que amateur yi bëri na ne respecté sa adversaire moo tax nga ñàkk combat.
Non, du ñàkk respecté sama adversaire. Xam nga làmb dina toll foo xamante ni man doomu géwél laa, man su ma duggee si làmb wallaahi gars yi di yëngal, yàqu ñu ma yëngal. Damay wax gars yi ne leen gars yi dañoo mën, gars yi dañoo am maanaam visibilité, dañ ko am maanaam, mais daaxu ñu ma yëngal. Man doomu géwél laa, man ku ma xam su ma duggee si làmb, boo ma gisee nii nag mën naa yor, mais su ma duggee si làmb dama yëngal ba mu saf-saf. Waaw, barki Yàlla, su ma duggee si làmb non jeex na. Kooku moom xam na ni sax daan na ma, mais xam na ni jàmbaar la daan. Daf ma ko wax ne ma daan naa la, mais jàmbaar laa daan, xam naa loolu. Parce que wanu ma ko benn kanamu ñàkk fere du aussi dépassé wu ma ko, respecté naa ko.
Léegi commentaire ñu combat, arbitre bi sifflé na.
Waaw, combat arbitre dafa sifflé, ma dox si kaw mu arrière, ñu dem ba si saako yi, ma dugal ko gauche, mu fayu. Ma ngiita ngaa sax moom jël ko si suuf, mu mbaal ma comme Modou Lo Balla Gaye, comme Modou Lo kii Bombardier, mu bokk ma suuf, mu def demi flexion fudd si géex moom. Léegi mooy si géex moom ngemba mënu ma ko jàpp parce que dafa seer woon, mu jàpp suma ngemb te aussi fu ma jàpp baaxul. Léegi nag man bu may arrière pour génn sa benn tànk saako yi, si la ma enchaîné plaqué moo dëpp.
Léegi ginnaaw bi nga ci jógee, est-ce que booba léegi promoteur ñu ngi lay woo?
Waaw, ñu ngi may contacter ay combat. Maam ñaaw damay woo di ma wax combat. Bu si mujj ñu ngi waroon bëree bari fii maag Maama Lamine numéro 2. Combat bi demoon ba taxaw, ma dem entraînement, Yàlla def ma am déchirure si adducteur. Combat bi sama waa kër ne ma dootoo ko bëre. Man leen pourquoi? Ñu ne ma da ngaa gaañu. Man leen instant yi su ma ko calmé mën naa si bëre. Ñu ne ma non si defar nga jóge. Grand yi ñëw taxaw ma ay 10 000 problème, ñoom ñëpp taxaw, surtout ma 10 suma grand bu baax, maa ngi koy nuyoo passage, mu taxaw ne ma doo bëre. Après ñu demaat tuuti, ñu taxawaat beneen combat tamit, xam nga ñu dem ba si biir corona bi xaw ko jaxase, ba léegi déggaatuñu si dara.
Kon su ma déggee actuellement nii yaa ngi toog ci avance.
Non, tooguma ci avance, wax la nii rek bàyyi.
Dañoo waxoon combat.
Waaw.
Diggante kan?
Su ma juumul, est-ce que du xaw ma Valérie xaw ma. Waaw, fàtte naa turu adversaire bi sax parce que dañ ma proposé nii rek.
Léegi yan adversaire ñoo nekk sa kanam?
Ah, adversaire u làmb moom, làmb moom bëri na. Xam nga làmb lu ñu naan après.
Bu fi tudd ay pas nag, dama lay wax non, bu fi tudd ay pas. SBT Média la, abonné leen seen émission Seeti Mbër ba seen touche ko la notification. Wax naa leen ki ñu invité nii ndaanaan la. Ah, benn combat la def, mais ay supporters am mériwuñ ko, ndax boo gisee macha Allah keroog lu mu bëri nga xam ne si ndaanaan la, wax di Yàlla borom jom la. Mais adversaire yi nekk sa kanam, say morom nag laa wax, mu fi tudd ay pas de.
Waaw, man samay morom bébé Reug Reug mi ngi fi.
Bébé Reug Reug benn.
Waaw, combat la.
Lu Ndiaga Sarr.
Combat la.
Ñemoo lekk avance bi, da ngay sóob rek.
Ah.
Da ngay sóob rek, ñemoo lekk.
Avance bu ñëwoon fii du génn.
Xam yow ñemoo sax xool Bébé Reug Reug, xool ko jàkkaarloog moom Bébé Reug Reug.
Avance bu ñëwoon fii du génn.
Damaa bëgg nga, waaw d'accord, mais damaa bëgg nga xool Bébé Reug Reug, jàkkaarloog moom, xool caméra bi, xool ko, joxoñ ko, wax ak moom.
Bébé Reug Reug laa wax moom nañ déggoo. Bébé Reug Reug maa ngi koy, yaa ngi may gis. Bu combat bi ñëwee si man, avance bi ñëwee si man, xaw ma si yow, mais bu ñëwee si man am ngees du dellu. Lu ñu ma fay ma bëre.
Ñeme ngaa lekk avance am yow Bébé Reug Reug?
Ku dul bébé Reug Reug ñeme naa lekk avance am.
Wala kii ba mu def première sortie bi mu def ñàkk diggante ma yaxi mbaam la moo tax nga bëgg ko yab?
Non, du question bëgg ko yëpp. Dama xam ne jàmbaar la, da bërikat la. Dama bëgg di bëre ak jàmbaar koo xamante ni su ma bëree pare ñun, man dama bëgg di bëre koo xamante ni su ma bëree pare ba daan ko ñu xam ne bëre naa. Man loolu laa bëgg quoi, loolu kese la, mais du ay question lu mu ñàkk wala kii jàmbaar la, champion la.
Est-ce que doo xool lu gën a nooy nga bàyyi fi Bébé Reug Reug, xool beneen xale bu gën a nooy?
Safara ngi fi, moo Buur Siteu, maa leen gis temps ñi yëngal réseaux sociaux yi. Safara moom xaw ma safara xaw ma tàkk-tàkk, boo ñëwee dama lay fay.
Dégg nga ne ko?
Xaw ma safara xaw ma tàkk-tàkk, bu ñëwee prix dib laa koy def.
Xalaat yow say mbokk xalaatuñ laa bàyyi ngay lekk avance safara.
Kan?
Say mbokk xalaatuñ laa bàyyi ngay lekk avance safara.
Nguuda moo Alaaji Baara, maa ngi koy nuyu, sama papa Nguuda moo Alaaji Baara. Xam nga la ma wax? Dama jël ku la neex, jëlal ku la neex, tu ticket du kii, lépp loo indi mën naa ko jënd. Kon safara du ma tee, safara mënu ma tee. Xam nga ñoom dañu am ay Aziz Ndiaye, am ay Malick Gakou. Man nag dama am sama papa Père Mbuub, sama papa commissaire Dramé Sarr, Nguuda mu Alaaji Baara, am sama gaay, am sama yaay ju baax mi yaa Ayda Mbaye. Sama combat day jënd pay yu bëri maye ko.
Mais safara actuellement dafa nekk si contrat diggante ma Ambroise, waxal keneen koo xam ne amul contrat.
Non, bu dul safara buusee ngi fi. Benn sortie la def ñàkk ko moog Alaaji Mbay. Man benn sortie laa def ñàkk ko. Dama may sens ñu bëre, du sens sax, mais comme que moom moo mag si làmb, do aussi moom référence la si làmb, parce que ay message yu responsable, ay message yu kii lay génne yoo xamante ni koo gis di nga ko nawloo. Mais nit ku xamante ni nit ku am dignité, nit ku digne, nit ku xamante ni moom saa lu ñuy wax rek moom pa weñ la benn yoon lay takk. Waaw, ñi ku ko xam Balla Gaye nga koy xamee. Ñi jaale Balla Gaye 2 tamit, suñu papa père Balla Gaye 2, mais grand boo xamante ni du sama mbër. Wax dëgg ne Yàlla, damay wax dëgg rek te Yàlla rek a tax. Man Balla Gaye 2 dama ko naw. Man benn mbër laa am, man benn champion laa am, mooy sama champion bopp. Mbër mi jugee Tëngéej nag takk sa ngemb di bëri ji Tëngéej, dinaa la jàppale pour nga xam nga am li nga am pour Yàlla may la ndam. Mais man benn champion laa am, muy sama champion bopp. Mais Balla Gaye 2 dama ko naw say feem, parce que aussi nit bi def lu baax day baax nit ñi di ko yaatal. Balla Gaye 2 ku baax la, ku gore la, barki Yàlla, ndax ñëpp ko wax, lu ñëpp wax du caaxaan. Du sama mbër nag, man sama champion bopp la, mais nit ku xamante ni référence la si làmb, référence la bu baax si làmb. Nitu démbam yi fàttewu leen. Moom xaw ma ko, Thierno Gueye laa xam, da sama papa Tamsir moo xam Thierno Gueye, sama papa Tamsir Mboup. Thierno Gueye benn yoon lañu mos a gisante. Mais Balla Gaye 2 si boppam ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fay xolam daal, ku baax la daal si làmb, ku baax la si làmb. Waaw, ndax ay feem yi muy def, geste yi muy def dafa rafet trop.
Yenn ancien gloire sax des fois nga dem seet la ñu ne Balla Gaye moo may jàppale.
Na gaa yi bàyyi wax, na gaa yi bàyyi di saltel deru jàmbur. Dama toog dégg sama benn copain ñëw ne ma Balla Gaye 2 nee nañ feebaru père Balla Gaye, bëgguma soo ñëw sax jàppale ko. Man leen Balla Gaye 2 non, loolu xalaatu ko. Balla Gaye 2 dina jël ku xamante ni bokkul ak moom dara, ku xamante ni ancien gloire rek mu feebar mu jël ko en charge di ko faj. Maa suma ak turandoo mi nga xam ne moo ko yar jàngal ko làmb. Loolu mënu ma ko gëm. Gars yi nañ bàyyi la ñuy def, nañ bàyyi bu ñu gisee nit di wax si moom lu ñaaw. Balla Gaye 2 doomu jàmbur la, xam nga dafa am papa am yaay. Kon bu dul moom sax keneen waroo jël maanaam wax ju ñaaw di ko teg si kawam. Balla Gaye 2 ndaanaan la, champion la. Lu mu néeg a def si mbëri, benn mbër néeg ko def. Xaalisam bu mu néegee di ko jox jàmbur yi, benn mbër ñi moom ko néegu ko def. Loolu Yàlla moo ko def si moom. Kon maanaam bëggu moon wax sax di guddal si moom, mais dafa am loo xam ne dafa rafetut, dafa ami doom ami famille. Kon nañ rafetal kàddu yi, di ko jaale Père Balla Gaye, di ko jaale Youssou Ndour. Waaw, di ko wax nag dafa daan sama mag Youssou Ndour mu Père Balla Gaye, dafa daan sama mag Papa Ndiaye ji Youssou Ndour 2. Na xam ne waaye waaw maam ngeesoo ngi si kawam, moom rek laa bëgg a bëreel. Bu mu koy door esaat jooy naa ba sonn, bu muy bëreeg moom esaat damaa jooy ba sonn.
Mi ngi SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ki ñu invité gis ngeen ko muy Mame Nguessou, doomu Rio, doomu Tëngéej, macha allah. Mais dégg ngeen message bu am solo bi nga xam si ne wax na ko si ki nga xam si moom mooy Balla Gaye 2, jëm si combat bu am solo digganteem ak ki nga xam moom mooy Bombardier, borom guddi guddi Mbour. Xam naa loolu mu njëriñam dinañ ñëw si kanam. Mais à part Ketchup, gis naa da ngay baab Ketchup naan ko ay message yu am solo ngay wax ak affaire yooyu, da nga koy baab wala lan la ak ba pare. Man lan moo ma jaaxal, lan moo tax ñëpp nekk fi jëloo leen nga lay wax waxu Ketchup? Lan la, lan mooy sa problème ak Ketchup, lan?
Non, c'est que Boucher dafa nekk mbër moo xam ne moom dafay dégager. Moom bu ñëwee làmb da koy jox àqam, daa mën ambiance. Dama yooyu daf ma neex. Man dama bëgg mbër moo xam ne bu ñu duggee stade ma ak yow ñu giite ngaas wax, xam nga. Ba pare aussi maanaam baabu ma ko, xam nga, wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara. Man ama neex, ama neex si boppam laa wax. Man moom la Tëngéej gépp ku ma xam ama neex nga ma xamee, ñi xam nañ loolu. Ku ma xam 10 000 problème nga ma xamee, ku ma xam ay gàmmu gay, ñooñu foofu laa yoroo, seen gétt laa yoroo, ñoo ma jàngal làmb, ñoo ma teete. Bu may ñëw xale bu ndaw laa, ñu teete ma, ñoo ma ama neex 10 000 problème, gàmmu gay, Youssou Ndour, ay Baye Ndeer moo jaxate, ñoo ma teete, man ñooñu laa xam. Mais maanaam wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara. Boucher dafa nekk nit ko xamante ni tey référence la Sénégal, ndax doo ko dégg ma wax lu ñaaw. Ah, man boog musuma ko dégg wala musuma ko gis. Kon maanaam nit bi def lu rafet tamit da nga koy wax, da nga ko si encouragé mu yokk ko. Mais bëgg a bëre ak moom tamit du tax ma nekk fii di ko neexal wala di ko kii. Làmb la rek, moom bu ma nee jël xam ne man rakam laa, làmb ñu boole, mu jël, bu mënul jël ñu.
Boucher di xale bu ndaw, Boucher dalaa mag.
Kan?
Boucher magu la waaye bàyyi la ngay def waaye ba bàyyi waaye yow.
Waaw, man moom xam nga xale amatu fi. Ku dem moom, ku dem ba am 18 ans majeur, am carte d'identité, bu ne la yoonu tukkee ngi nii nga dem tukki ci xaalis. Ñu ñëpp ay mag lañ, duñu ay xale de. Mbëri ñoo bëgg a dugal esprit bopp seen bopp rek. Nañ jël esprit responsabilité dugal ko seen bopp, xam ne ay responsable lañ. Mbër noble la, fii xale amu fi, ñu ñëpp ay mag lañ.
Ngaa lekk avance am?
Kan?
Ñeme ngaa lekk?
Bu duggee du génn bon.
Est-ce que gis nga Ketchup ni mu entraîné fan yi ak ni mu toll?
Man lu may daj, wallaahi ñeex mën naa waat ni Ketchup du ko daj sama yaram lu muy daj.
Est-ce que xam nga fi ne nii Ketchup buñ ma nemoon jox ko adversaire, man ñeme naa ko jox Bombardier, te sama xaalis ci Ketchup laa koy teg. Ketchup dafa entraîné de booy, da nga fay bàyyi Ketchup.
Déggoo lu ma la wax, man gëm naa ne sama yaram lu ma koy teg, Ketchup du ko teg yaramam si lu metti si entraînement. Non, man ponkal jaaxul.
Léegi yow, léegi sa diggante Ketchup bu taxawoon combat bi ci da nga ko xeex ci xeex wala bëree? Ketchup mu xalaatoo xeex ak moom.
Lu mu indi ma fekk kasi.
Bu indi dara, doo indi dara.
Bu indiwul xeex, man ma indil ko xeex, bu indiwul bëre, ma indil ko bëre. Da aka ma mën a bëre ak mbër mu taxaw, mbër mu taxaw di ma seetaan.
Ketchup moom kuy bëre moom du la may dara, du la seetaan ci dara, bala ngay def mu def.
Ketchup déggoo ma la wax de, bu combat buuse, bu combat bi taxawee, ah, barki alxuraanu karim, dama doo puus doo paas.
Xam naa ko boo baax, boo ko ñaanee chance, wax ko wax ju yaru, mën na laa may chance. Non, bu ko saa non.
Non, man sànni moo ko xeer, sama grand la. Buuse dañuy buuse, xam nga buuse daa neex quoi. Buuse dafa neex nag, sama grand la, mais barki yàlla góo ma ni man moom mën na ma sonal si làmb, ku dul moom sax góo ma ko.
Léegi à part Boucher, am na yeneen xale yoo xam ne seen morom la, ñu ngi ci làmb, ku si mel ne Moussa Siteu la, moo tax boole woo ko si.
Waaw, Moussa Siteu champion la, ndaanaan la, mais xam nga boo yooyu tànn adversaire moo leen sonal. Ma nga leen wax diw ñoo ñëw ñu gis jëmm ji rek, ah, nañ xool lu gën a nooy, da xam ne làmb ji amul lu nooy. Tëngéej fii mbër mu fi gañe, mbër mu fi jóge dañ la tànn, ba suñu VIP yi, ba suñu ay doomu daango, ay maya, mbër lay tànn lu si bëri. Barki yàlla, gars yi dañuy dem di ko ñàkkante di ñëw. Maa ngi leen nuyu au passage, écrit kaay baax ñoo jël làmb door. Xam nga maa ngi koy message, maa ngi koy jàllale si loxoy Badou Mbaye, le coordinateur de 100% Rio, di nuyu 100% Rio bi yëpp, mbër yi fa nekk yëpp ñoo jël làmb door. Ñu ngi si woo gaa yëpp le 19 jardin public, ñu ngi si woo gaa yëpp. Xam nga écrit kaay baax suñu écrit la, Tëngéej benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Dama naan 100% yëpp dafa am, mais bu Tëngéej moo si gën a dëgër, ndax bu Tëngéej bëri njëwante wuñu, duñu xas, maanaam duñu wax ju ñaaw. Da ku si gis sa morom da nga koy jox cër gu mu yàllool. Waaw, kon ñu ngi woo ñëpp, xam nga le 19 décembre jardin public, écrit kaay baax moo jël kii làmb door. Ñu ngi woo ñëpp di leen si, waaw, di lancer boobu message.
Léegi mu am ñaari combat yu mag yu ma bëgg nga analyser ma ko, muy diggante Balla Gaye ak Bombardier. Njëkkoon nañu bëre, Bombardier daan ko, ñu jëmaat ci deuxième acte bi. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Balla moom ku ko xam mbër la moo xamante ni du xaar, da boobu it waxi nopp boobu moom bu arbitre sifflé moom bali tàkk. Ay ñaari ndaanaan lañ daal. Da làmb dami yee la, doole gañewu ko quoi. Làmb jooju dami yee la quoi, ndaxtaan la boog.
Doole feeñ na ci de.
Non, combat bu njëkk bi boo xoolee état Bombardier moo gënoon baax état Balla Gaye 2. Ku xam mbër dëgg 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 nga xam combat Balla Gaye indiwul dara. Waaw, jël na ko nii bëre pour neexal, mais indiwul dara. Mais nag Balla Gaye instant yi saa yi changé na de. Waaw, changé na bu baax sax, wax dëgg neex yàlla, instant yi changé na bu baax sax, bu baax a baax laa wax. Ku xam sportif dëgg-dëgg xam ne Balla Gaye changé na.
Combat bi ñoom ñaar.
Seen ko ci xeex.
Non, mën na am xeex, mën na am xeex, mais du yàgg quoi. Ndax moom ku xam Balla Gaye 2 xam ni bëree contact la gën a bëgg ko xeex sax bu yàgg. Waaw, Bombardier moom loo ko woo mu wuyu si la si moom saa yi mu ngoog rek, moom gaynde la tamit ndeysaan. Bombardier jàmbaar la, combat bu neex la.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee seen ko ci dóor mu daanu.
Non, lamb moom lu ne mën na si xew. Boo waxee maanaam dóor mu daanu sax, mbër du ko programme, du ko yóbbee saat. Mbër lu ëpp lu muy programme mooy jàpp adversaire am daan, mais dóor mu daanu day jekki saay rek nga dugal koo xam nga dal si mbër mi wàcc. Lu ne mën na sam maanaam dóor mu daanu, mais lu ma si gën a yaakaar mooy bëre. Waaw, parce que Balla Gaye 2 ndaanaan la, ndaanaanu bëre la. Da Bombardier moom nee na moom ndaanaanu bëre la, daa am lu mu bëgg a wane. Kon xam naa bëre bu neex mën na sam.
Combat bi seen ko mu yàgg.
Mën na yàgg kañ, mën na yàgg, mën na yàgg si maanaam kii diriger làmb ji, mën na yàgg si Balla Gaye 2 diriger làmb ji, Bombardier défendre. Xam nga Bombardier daa am kattan, mais bu dee dañoo bëre ñoom ñaar ku nekk ñu weccoo, làmb ji mën na bañ a yàgg. Mën na yàgg si boobu Balla Gaye 2 diriger combat, parce que Bombardier moom néewul doole, bu taxawee combat bi mën na yàgg, mais bu ñëwee bu rek booy combat bi ñoom ñaar dinañ taxali koo fët fët kañ.
Balla Gaye lan mooy sansam ci diggante ak Bombardier combat bi te boo ko doon yóbbu lan nga koy conseil?
Su ma ko doon yóbbu na ko jox cër de aussi lu mu doon def benn na ko yokk. Da xam ni làmb dafa toll foo xamante ni tey ku daanu perte, ku daanu boo moto balaa nga amaat combat day metti. Balla Gaye 2 sax egg na au top, kenn mëntu ko génne si làmb, mais mook Bombardier bi na entraîné bu baax, de aussi na respecté adversaire bi kese. Li si des moom ndaanaan la, kenn du ko conseillé.
Bu dee Bombardier tey boo ko doon yóbbu lan nga koy conseillé?
Non, Bombardier magu làmb la, am na fi tàkkusaan bu ne. Bombardier am na fi bis bu ne, magu làmb la, kooku kenn du ko conseillé, kooku xam na lu ko war, na teye rek.
Ci diggante Balla Gaye xam na li ko war.
Ah, xam na lu ko war, xam na lu koy xaar, xam na ni Balla Gaye 2 moom, xam nañu Balla Gaye 2 moom mbër la, champion la, bërekat la, xam na ni combat bi du yomb. Bombardier dina xam loolu sax, waaw.
Macha Allah, dégg ngeen xale bi li mu analyse ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, guddi guddi Mbour ak fils de Double Less Triple Less, muy combat bu am solo. Suñu papa Gaston Mbengue la doon king de l'arène jaar fa. Gis ngeen xale bi ni mu tojee combat bi muy Maam Ngeesu ah doomu Tëngéej. Mais ñëw ci beneen combat bu am coow, combat royal diggante Modou Lo Ama Baldé. Coow li teel a bëri.
Waaw, combat moom combat bu neex la. Combat la boo xamante ni tey yàgg nañ ko, gars yi yàgg nañ ko bëgg, mais mënoon a am. Ñuy ñaanal suñu papa ji ko taxawal muy sëñ Fall Luc Nicolaï, Yàlla defal ko jàmm ba mu mën a eggali combat bi. Di ko ñaanal képp ko xamante ni foofu mu yaa ngi si ay tolof tolof, Yàlla génne la. Di ko ñaanal suma benn grand boo xamante ni tey lu ma gën a marqué mooy grand bu ma jege woon loon, Yàlla mu am ay xat-xat si mu nekk. Moom mënu ma wax si moom sax, su may wax sama xol day tooy, ndax lu nekk la ma daan defal ndeysaan. Mu nekk fa tamit nekk si problème yooyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko foofu mu ñëw delluwaat si njabootam. Modou Lo Ama Baldé, en tout cas lu ma la mën a wax mooy lamb jooju lamb ju neex la. De Ama bu mu foog ni moo mën Modou Lo de trop, mais Modou it bu mu foog ni moo mën Ama de trop, ndax Ama bërikat la, Modou Lo bërikat la, mais boo xoolee si biir bëri yëpp ñaari bëri yi bokkuñu. Modou nag nekk na mbër moo xamante ni moom kenn mënu ko natt, moom fi nga koy foog ak fu muy ñëwee day wute, mais Ama tamit champion la, ndaanaan la, mun na fa am dara.
Diggante Modou Lo.
Waaw, mun na fa am dara si mu jox respect Modou Lo, xam ku muy bëreel. Saa Modou Lo du ñeexu ñebe kenn nag, loolu moom Yàlla def na ko moom.
Noonu la ko waxee keroog bi mu jàkkaarloo presse bi, bi ñu koy wax mu ne man du ma ñeexu ñebe benn gone.
Mais loolu moo am parce que moom daf ko wane nit ñi gis ko. Modou Lo daf ko wane nit ñi gis ko. Modou Lo tey dayo bu mu yor ak poids bu mu yor tey mu reyante ak luur yi ba yegg si fu mu yegg si nii, xam nga ne loolu, xam nga loolu génn dëgg moo ko mën. Ndaanaan la de, bu ko Ama xeb, Ama na ñëw def fulla ak fayda, na dem entraîné ji. Da bu ma doon conseil di ko indi nag, naa ko wax bu mu indi masse bu bëri. Waaw.
Diggante Modou Lo.
Waaw, jarul mu indi masse. Non, jarul mu indi masse. Mu Modou tollul maanaam nu tax Ama war a mën a nganda yenn nganda yi, na indi bërëb bu doy ak entraînement bu doy, waaw.
Muy combat Ama Baldé ak Modou Lo, nga ne yow boo doon di conseil Ama rek naan ko bul andi masse bu bëri ci digganteem ak Modou Lo.
Non, bu mu ko indi parce que Modou dafa nekk moo xam dafa saay-saay. Gis nga combat ak Eumeu Sène bu njëkk ba, dañoo renvoyé woon combat bi, Eumeu Sène dem jël masse. Bu mu ñëwee dafa entraîné physique, ñëw defar xolam ba mu baax, indi doole gu bëri, gisoo si moom daray graisse, ñëw yóbbu ko au top daan ko. Kon
Diggante Ama Baldé Modou Lo, kon seetu ko ci combat bi nekk combat bu yàgg.
Non, combat bu mën na nekk combat bu yàgg, ndax Ama bërekat la, da borom jom la. Boo xoolee ñaari combat yi mu ñàkk yëpp dafa bëre ba daanu, mook nes ak mook guy gi. Boo xoolee day diriger combat bi, day bëre ba daanu. Ama ndaanaan la, mën na yàgg de, mën na yàgg sax trop sax.
Ñoom ñaar seen ko ci xeex.
Non, su ma doon conseillé Ama du xeex.
Waaw, parce que Ama bagaar du fooram. Ama bagaar du fooram. Bu ma doon conseil du xeex. Bu ma doon conseil damay ñëw si làmb ji indi bëre bu doy ak doole gu bëri. Waaw, fexe nappa waaji nag ba jàpp ko. Moom leer na jàpp na ko, ma def lu may def dem sama yoon, mais du ma fa xeex.
Loolu amateur yi wax, amateur yi nee nañ dàq ko bëri de, dàqul bëri Modou de.
Xam nga bëre du nit mën na la bañ a dàq bëre, mais yow am na foo may jàpp sax man du ma la rëcc. Am na point boo may téye, non man du ma la rëcc. Modou Lo kooku gën a nekk ndaanaan, te pourtant daan na Eumeu Sène deux fois. Balla Gaye 2 ka moo gën a nekk ndaanaan, te pourtant Eumeu Sène daan na ko deux fois. De kenn daaxul bëre si ñoom ñooñu sa morom, mais làmb dina toll fi nga xamante ne am na fu ñu lay yegg, yow dootoo si mën dara, da ngay dëpp par la force. Làmb moo bindoo noonu. Mën bëre nag beneen affaire la, nit mën na bëre ñoo xam ne ndaanaan la, bëri na ay champion yoo xam ne mën nañ bëre ñoo xam ne ay ndaanaan lañ, mais ba léegi génn xamagu leen si làmb. Mais bokkul ak koo xam ne dafa mën bés. Bés daa am ñoo xam ne duñ ko mën, moo daa bokk si mbëri mën bés, moom dooy jox bés ak xam. Moo tax làmb jooju làmb ju neex lay doon.
Combat bi seen ko ci benn cong.
Mën na nekk benn cong, mën na nekk benn cong, parce que Ama boo xoolee combat yu bëri benn cong lay doon mu jeex. Ñaari combat laa jumul la bëree muy ñaar defa tamit xam nga mu yàgg da boobu xam naa affaire xale moo ko jàppoon, mais mën na nekk benn cong tamit aussi.
Tey combat bi la moo ci sensu Modou Lo?
Kan Modou? Modou amatul lenn lu muy prouver si làmb. Modou amatul lenn lu muy prouver si làmb. Jël naa roi des arènes.
Pikine la ko jëlee. Te gis nañ ne bi ko Balla Gaye jëlee ba léegi gars yi benn kii lañ ci am. Eumeu Sène rek moo amul ci roi bi victoire. Yaa ngi dégg, Bombardier am bi ko Balla Gaye jëlee benn victoire la ci am diggante ma Tapha Tine. Bombardier jël ko ci moom am ci benn victoire diggante ma Modou Lo. Eumeu Sène jël ko ci Bombardier amu ci victoire, Modou Lo jël ko. Modou Lo tey est-ce que nga jàpp ne dina ñëw rek pour ñëw combat bi saax saaxe ko noonu?
Non, Modou mënul ko saax saaxe combat bi, loolu laa lay wax, man la Modou amatul lu muy prouver si làmb. Moom lu ko desee si làmb xam nga la mooy may ay rakam sens.
Roi des arènes bi maa ko téye nangami at comme ni ko Yaxya Diop Yékini defee, le grand champion di ko nuyu de passage. Ah donc Modou bëgg na lool te waa Parcelles bëgg na lool te waa Pikine nee nañ roi bi maanaam couronne bi yenn na fa mais dafa fanaan.
Waaw, loolu mën na nekk, Modou bëgg na loolu, mais boo déggee man la Modou amatul lu muy prouver si làmb, maanaam moom amul lu muy yàkkamti si combat ak Ama Baldé. Moom Eumeu Sène lu ko daan contre Modou Lo loolu la. Yow lu ñëpp a bëgg nga yor, nga ñëw bëgg ne da ngay saax saaxe booy par la force, loolu moo ko ñàkkuloo. Mais ku xam Eumeu Sène dëgg-dëgg xam ne daan na jël ku yu gën a métti yu ko Modou Lo yenda du wàcc, mais làmb doo naagu. Modou Lo laa ko conseil na xam ne ku muy bëree mën na ko daan, na tey rek xam nga ñëw jox bis bi gëdd ñëw bëre ko comme ni mu daan bëree dab.
Noonu la ñu mayoon ci waxtu xaabaabul naan, waaye ki ni invité moo ni toll muy xale bokk ci làmb macha allah. Ñu bàyyi la nga tàggoo, sant gërëm ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale.
Waaw, dañuy gërëm képp ku xamante ne rek yaa ngi béggee Maam Ngeesu, rawatina sama waa koñ. Su ma nee sama waa koñ, maire yi dama leen di gërëm bu baax a baax, ndax dafa yombut làmb am ñu bàyyi seeni doom ñu topp ñu, dañun ay benn nit kese lañ, ay jëmm yu xeebu lañ, ñu topp ñu fu ñu jëm, xam nga ñu topp ñu dañuy conseil lu ko dalee Ruqe Saar ba côté kër Mère Ndiaye jëm côté kër Alimatu ba waaw Fass gi yëpp ba kër sama yaay Xuja Faal ak kër yaay bon, gaa yëpp ñu ngi leen di béggee di leen siyaar, di nuyu sama gaa yi di leen gërëm bu baax, Papa Laay Malick ak Jules bu Maam Ngeesu moom nga xam ne day sonn si man trop sax, moom temps yëpp si booy xool si man la koy def. Di nuyu sama papa boo xam ne sama papa la, sama xarit la, muy nguuda mu Alaaji Baara Fàllilu barki Sëñ Tuubaa, daf may jàppale si côté bépp, daf may jàppale si côté bépp. Di nuyu sama papa Père Mbuub, Père tamit waxi noppi, sama combat passé daa jënd ticket yu bëri may ma. Sama papa Tamsir tamit moom xam nga moom mu ngi ma bëgg a fayal sax instant bi nii pour ma defi box ak sama papa Pam Mbuub DG Sojim, di nuyu Sojim gi yëpp yëpp yëpp, ku lim juum. Mais lu may wax daal mooy gars yi nañ xaar Maam Ngeesu ngi ñëwaat, maa ngi si làmb ji ba léegi. Xëy na nag suñu liggéey moo des fois dañuy njett ba yenn yi duñ si gis, mais ñu ngi si làmb ji, ay xale lañ. Di wax gars yi promoteurs yi nañ bàyyi mbëri ñuy jox ticket yi gars saa yi di leen koy jaay lool. Mbëri yi amuñu xaalis, mbëri ndaw yi amuñu xaalis, bu leen joxee ticket gars yi di leen koy jaay lool day metti. Am na ñoo xam ne mën na leen ko jëndal, man ba ma ko joxee man am naa ku ma ko mën jëndal, mais am na ko xam ne boo ko joxee fa la koy jëlee da booy noo def ñu bëre. Kon promoteur nañ bàyyi loolu da làmb ji ñu utal ko solution. Suñu papa Matar Ba làmb ji si boppam tabax nga ñu arène nationale, mais xëccal sponsor yi ñu ñëw. Orange ay doomu Sénégal ñooy consommer produit am, Expresso ay doomu Sénégal ñooy consommer produit am. Est-ce que yaa may comprendre? Tigo waxi noppi. Kon lan moo tax mënuñu jàppale sport Sénégal? Arène nationale bi bu ñu ko tabaxee léegi 20 journées yu mat, est-ce que am na si ñaata at arène nationale bi tëju?
Kon làmb ji tey war nañ wax sponsor ñu ñëw, ñu ngi si woo képp ku ñu dégg, ñu ngi lay tàllal loxo nga mën si dox nga jàppale ay bëre, ndax làmb ji metti na trop jamono ji, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek a tax, metti na trop, metti na trop. Di nuyu suma bàjjen tamit ndeysaan, moom daa génn sax fekkoo ko fi. Waaw, moom it day nangoo sonn sumay mbir. Di nuyu suma yaay, suma papa. Su ma fa jógee damay dem ba Ngaay Mbul, maa ngi nuyu waa Mbul gi yëpp, Kajoor, di jaale suma papa, suma xarit Aliou Samba, di ko jaale suma yaay yaa Joor, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suuf oyof si kawam. Di ñaanal papa Yaada, Yàlla guddal fan yi de wéral cër yi. Di ñaanal papa Yaada numéro 2 Assane Diop, Yàlla xare ko àjjana. Aussi di ko ñaanal papa bu Diop nga xamante ni tey benn légende la bu xamante ni Tëngéej gépp ko bëggoon, Yàlla def mu jóge fi bu yàggul dara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, du suuf oyof si kawam. Ñu ngi lay bëggee yow Baye Fall bi, di la rafetlu sa teewaay fii Tëngéej nga fekk suñu yombul. Ñun ay xale lañ, defaguñu dara si làmb, mais teewul.
Média xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek koy takk ngemb, te yéen ñëpp ëllëg yéen nekk ay champion.
Waaw, ni nga ko waxee rek, dama daan wax benn waay naan ko man bëgguma sax di fréquenter réseaux sociaux, mais làmb ji toll na fi nga xamante ni tey boo jaayul sa bopp doo génn. Waaw, looloo tax xam nga ñu fexe ba ngeen ñëw fii tey jël suñu, ñu ngi lay si kii sant bu baax a baax. Xam nga di nuyu sama gars yi encore une fois, saa waay mbër la woon, gis nga ko muy dërëj. Ah, sama gars yi, saa waay mbër la woon. Pourtant ñu ngi leen gis nii, combat bu ma njëkk a jël ndeysaan ñoo ko, combat bu ma njëkk a jël trophée ñoo ko tëgg. Danaa ma tànnal ku la neex, ma dem tànn benn mbër, ñu ne booy ki nga tànn dis na de, est-ce que mën nga ko daan ndeysaan. Ñoom ñu ngi ndeysaan, gars yi ñàkk ki ñaan, xam nga ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax, ñu ngi nuyu ñëpp.
Mi ngi noonu SBT Média la, seen émission Seeti Mbër la woon, ñëwoon fii Tëngéej seet si xale, benn xale Mame Nguessou, doomu Tëngéej. Dégg ngeen adversaire yi mu wax ne am na ñoo xam ne war nañ ko mën a may chance, mais am na ñoo xam ne amul may chance, c'est adversaire potentiel la, làmb moo leen boole. Dégg ngeen message yu am solo yi mu fi lancé jëm si Balla Gaye 2, gis ngeen combat yi diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, waaye dégg ngeen combat diggante Modou Lo Ama Baldé, gis nga booy bi ni mu ko tojee, mu war leen ne xale la mais mi ngi suivre làmb te bokk ci làmb. Bàyyi leen ko xel bu baax a baax, incha Allah nga góorgóorlu te teg fi nga teg sa tànk bañ koo teggi, te xam ne maanaam bu yoon jeexul waax su du jeex, te làmb mi ngi sa kanam. Di leen jox dig daje ak beneen invité ak beneen champion ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.